Warta bett kenn.
Doo wax Madiambal Diagne rek.
Déedéet, dama ne jambal bu dee jambal moom yuuxu nañ ko. Loolu warta genn kenn, ndax jambal ku ne xam na ne jamb na réew mi balaa muy dem. Jambala jambal aji ba génnee ko réew mi di. Jambal jambal na aji ba génnee ko réew mi te moo toog wax ko. Ñu la deetawaay jambal jambaate réew mi, jàpp Ousmane Sonko ne moom tubaarkàlla maasàlla journaliste la, di jambal Ousmane Sonko, di ko wax ay bon, ay yu bon, di ko bindal ay nonsense. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko sama waa ji, le phénomène de l'univers, ko songu daa am. Ku ko songu wadd, Yàlla suñu borom moo ko defal. Kon jambal bi nga ko nee toogal jambal bul génn réew mi, jambal fexe na ba jamb réew mi ba génn, ba wàccee waale fi ay homme de tenue ñoo xam ne tey ñoo nekkoon ci aéroport ba. Kon yaakaar naa ne Bamba Cissé, maître Bamba Cissé mu xool déggoo mu ne wàccee na kenn ku taxaw ci benn frontière de. Ñan la wàccee? Kon moom mu xool ba saytu ba xam ca aéroport yi nga xam ne moom la génnee woon Adji Sarr. Adji Sarr mi nga xam ne dafa am problème ak justice te problème jeexagul, mu jambal ko ba génnee ko.
Ba génne ko ne ci oto.
Moom jambal.
Ci oto la ko dugal.
Waaw, jambal ko ba génnee ko. Keneen ñëwaat jaarewul yoonu Gàmbi, laalee ñu ko frontière, benn policier homme de tenue buy taxaw ci frontière wàccee ñu la. Kon jambal fu mu jaar? Jambul aéroport bi dem.
Jaar na fa ba génn de moom.
Ndax jambal jambul aéroport bi dem. Kon léegi jambal bu demee ba France, tubaarkàlla macha Allah, ndaan yaakaar naa ne day dugg ci rue de Paris yi di ndaataatalax patriote yi jambal ko yow.
Ah.
Patriote yi dañ koy jambal ba mu neex, yuuxooguñ ko.
Comme moom France boobu nekk tax du fa am jàmm.
Barki yonante bi, fa fu mu mënta nekk te aéroport bu mu laal daa am fu mu jaar ñu jambal ko.
Te
Xam yaa ngi fàttali may ba daan wax naan jambal jambal ba mu neex la, loo jambaan mu tem tem ne jambal jambal ba mu neex la, loo jambaan mu tem tem jambal.
Kenn du góor yi.
Du daa jamb. Jamb na réew mi, moo tax ma la wala doo am jàmm. Waaye la liberté coûte très cher, li ma la waxoon sànq.
Tout à fait.
Waaye y a pas de prix. Du dafa jàmb réew mi. Moo tax patriote ya ca France ba ñu doxee ba gis ko, jàmbal ko, sonkorisé ko, xam nga ne doo dara, mu daw làq.
Di ko
Kon jàmbal bu yàggee baa du indi boppam. Nga nekk ca France.
Am nga yaakaar boobu.
Ma ne la jàmbal nekk ca France, maa la ko wax. Boo yàggee da ngay xat, waaye mën ngaa nekk France gee.
Ah, mais waxoon na day dem day ñëwaat.
Tëju ci néeg.
Waaw.
Mën ngaa nekk ca France, jàmbal de boo ko gisee mu ne ñëw na Sénégal, xamal ne mandat d'arrêt ko indi.
Mais du coobare boppam.
Jàmbal toog ak coobare boppam moom. Doo ko dégg. Jàmbal toog ci coobare boppam rek.
Loolu la Loolu la xaatim nga bind ko.
Ne mi ngi daw rek ni ñibbisi. Ndax lan teg nañu li nga xam ne mooy jabara.
Mooy jabar.
Jàpp nañ kenn comme jàmbal bu doon dem rek war a mën a dellu soit. Kon jàmbal du jàmbal boppam ba génn. Jàmbal day toog ci réew mi di. Ñu jël ko jàmb ko, jàmbaaji ko, jàmb ko fële, teg ko fa. Kon jàmbal du lijjanti lu ko génnee réew mi. Loolu la patriote, jaaraama les patriotes de Paris. Macha Allah, ndax liggéey bu rafet lañ def. Parce que bu dee nit koo xam ne da nga daan toog ci jamono yi ngeen fi nekkee di def ay révélation, te yow yor sa journal boo xam ne musoo wax dëgg.
Ah bon?
Jàmbal lépp lu mës a wax ci réew mi du dëgg.
Ak
Lu jàmbal mës a wax du dëgg, waxul dëgg. Lépp lu jàmbal mës a bind du dëgg, te lépp lu muy bind ay nonsense la yoo xam ne da koy jël jëmale ci Ousmane Sonko. Kon moo lay wan ne tey Yàlla moo àtte, moo lay wan ne tey Yàlla moo kuy mooy kun fayakun. Jaaraama les patriotes de Paris, jaaraama les Pastef Paris.
Est-ce que jàpp nga ne loolu mun na ko xatloo ba mu ne day ñibbisi?
Day xat de. Li ma la wax du dañ day xat.
Yuuxoo yi nga koy yuuxoo foofu.
Non, jamono ji sax dafa xat. Ngay nekk biir France di génn mel na filaawoo di loolu li foo romb jàmm fa. Nga gudd rek ba mel na filaawoo, di takk ay masque ak takk ay lunette ak di takk ay noir fumé, foo jaar tubaarkàlla masàllaa, xale sonkorisé la. Jàmbal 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 sonkorisé la.
Noonu la koy yuuxoo biir fa.
Fu mu romb xale naan ko jàmbal, sonkorisé ko. Moo lay wan ne Yàlla muy kun fa yakun, lu dul dëgg du yàgg.
Yàgg, waaye.
Parce que moo lay wan ne li may wax ci saa su ne. Nee naa dama gisoon ci justice bi lu sooxee. Nee naa la ba Yacine Fall toogee, maître Bamba Cissé toog, te yàgg naa la ko def ay révélation. Nee naa la am na ñoo xam ne ci poste yi, bu ñu wàccee rek moo xam ne justice bi dox. Parce que boo xoolee mbir bi nga war a xam ne dañ leen teeloon seen ayib. Ñu def ci réew mi lu leen neex. Ñoo Abdou Nguer ak ñooñ toog ci télé Di mel ne def tig de préparé, ku na takk say écouteur, ñu lay dégg ngay wax lu la neex ci réew mi.
Toog ci télé.
Mu lay wan ne dañ naan la demal, boo demee di nga dellu si, du mujj fenn. Waaye ba ñu ne Yacine Fall ñëw na, ñu ne maître Bamba Cissé ñëw na, Tubaarikàlla macha Allah, du nuyu secrétaire am sa Amadou Diop, magistrat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñëw na, waaw.
Macha Allah, di ko nuyu, di ko béggee, di ko ñaanal jàmm bu baax. Nekk foofu ci cité magistrat. Diop, maa ngi leen nuyu bu baax, doomu ndey laxaat. Waaye nee na boo xoolee tamit mbir mi ba ci biir, nga seggante ko ba ci biir, nga xool ko ba ci biir, doo xam mbir mi lan la lay ndurool.
Dafa am leneen lu muy ndurool mbir mi.
Waaw, dafa am leneen lu muy ndurool.
Mooy.
Parce que maanaam dafa amoon mbir yoo xam ne nit ñoo xam ne dañ leen téyeloon seen ayib. Moo tax bu ñu nee maître Bamba Cissé génn ci loo nga jëkk a dégg audio Adji Sarr ya naaw. Ñaawoo ba am. Ku la takk ndiggam ba mu dëgg écarté. Jambal écarté. Ñaawoo bi am. Yëmi dem ba xam nga ne coow la dana jógaat sax.
Ah bon?
Coowum jambal la ak aji li ak maire Koura manqué. Ñëppay jógati.
Coow li na jógaat.
Coowu maire Koura manqué. Ke coowu jambal. Ak coowu aji Rabi Sarr. Coow la dina jógaat, maa la ko wax. Pare gu ñu de. Ñi ngi ci négociation te ba ma naan la Adji Sarr dina génn. Adji Sarr dafa xat. Fu mu toll nii tubaarkàlla maasàlla, tey sax dégg naa xëtu na def vidéo bu baax génn, waaye du ma teree wax ci yow ñaawoo ak yow.
Gisoo Gis nga vidéo am bi.
Ndax moom àjjuma rek lay bañ a gis. Àjjuma rek lay bañ, ndax àjjuma bu jotee nee na Nee na foog àjjuma bu jotee mu génn pour wane na macha Allah elle va bien.
Dominique, est-ce que dooñu tegal mi ngi noonu? Elle va bien.
May ma rek ma la.
Da ngay takk waat verre yi.
May ma xaw ko takk, may ma rek ma xaw ko takk noonu.
Te góor Góor ak Adji Sarr longue histoire.
Xawale amaale maanaa tuuti. Dégg nga, jël kii bi rek nu mu tuddati, maanaam bu nee dafa génn noonu tubaarkàlla macha Allah. Nee na xaw a xëtuwaale def vidéo pour wane ne elle va bien. Adji dina pas bien de. Adji dina pas bien. La liberté coûte très cher, mais y a pas de prix.
Ngoone Aji mi nga gis nii gisoo ko xanaa?
Amoo liberté. Billaahi Wallaahi. Yow bàyyi ma koo xam ne dangaa toog jooy ba sonn nga jóg xët sa kanam mu yeewu tubaarkàlla macha Allah, nga laal sa tuuti ans nga xaw a fompaale sa kanam xaw a belli pour bi ñu la xoolee ne da ngay belli. Mais bébé, tu es maigri, mais bébé, tu ne vas pas bien, tu es malade, wiruloo. Dafa am lu nekk ci moom, moo wax la ko te coow li jeexagul, Abdou Khoudia. Su ma leen nee coow li jeexagul rek, coow li jeexagul.
Dafa am yeneen.
Te li ci dem tuuti, billaahi wallaahi, loxo dina ci dem gémmiñ te du ànd ak damp ceeb. Maa la wax lii. Kon coowu ma jambal bu demee ba ma jambal bi nga xam ne moo jamb réew mi ba jël oto ba jaar yoon jël dugg ci yoonu avion bi génn dem yoonam.
Gambie, waaw.
Dem France te mënu faa am jàmm. Parce que danay takk ay verre, ñiy takk ay lunettes, jambal mu yaakaar ne fu mu romb mën na faa jàmb ba mu farta patriote yi duñ ko xàmmee. Ñëpp ko xàmmee dañ ko sonkorisé biir France.
Ay noir fumé lay sol nga ni.
Ay noir fumé, takk li nga xam ne mooy masque. Xale yi jambal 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 ko di biir France, sonkorisé ko.
Sécurisé ko bu génn.
Wax ko ay bal ba bi muy daw dëgg naa dafa daw ci benn café lañ ko fekk.
Ah bon?
Waaw, jambal ci café lañ ko fekk.
Ci café lañ ko fekk ci benn.
Café lañ ko fekk, jambal wax ko ay bal.
Yuuxoo ko.
Patriote yi benn patriote ñaar ñett génn génn jambal fëx dem yoonam.
Man
Waaye léegi dama lay laaj kon est-ce que kooku tey jambal moomu dina féexati biir Paris?
Benn waar de bu fekkee
Est-ce que jambal moom dina féexati biir France? Est-ce que jambal moomu tey mën na nekkati à l'aise? Jambal bi nga xam ne Adji Sarr bi nga xam ne dafa amoon problème, jambal jël rëccal Adji Sarr génnee ko réew mi. Kon jambal est-ce que dina féexati? Est-ce que jambal dina mën a toog di jambal kenn, bind ay texte ak di wax ay gros mook ay bal? Yàlla mooy kun fa yakun. Nañu may te Ousmane Sonko. Ousmane Sonko baatin ba daa diis. Ousmane Sonko képp ku ko mës a affronté da ngay daanu. Yónnentu Yàlla la, Yàlla bu la yabalee nee naa la moo lay téel say tànk.
Loolu nga ma waxoon de.
Billaahi wallaahi, Yàllaa ko téel ay tànk. Digg sërëx bu ne di nga ko jot, yónnent bu ne di nga ko jot, musiba ak balaa bu nekk dina ñëw, waaye sooba Yàlla da nga ciy rëcc. Ndax Yàlla suñu borom moo ko defal, Yàlla suñu borom moo ko yónni ci 40 atam. Jàmbal mi nga xam ne nag moo fi des di wër di jàmb jàmb réew mi ba mu tas ñu la jiite, waaye mu dugg Paris, waaye patriote yi jàmbal ko. Où est le mal? Patriote yi jàmbal nañ ko.
Dégg naa kay yuuxoo nañ ko fa yuuxoo yi.
Yuufoo yu metti te Abdou Ba xam nga ne pareegul. Yeneen ak yeneen di ko déggaat ay scandale. Parce que ba mu tàntee di génn testé di génn, defal la ko veste boo xam ne manteau boo xam ne tubaarkàlla bu guux ngelaw, defal la ko tubéy joo xam ne j'aime mon pays je le balaye. Ah, image yaa ngeeg man, image yaa ngi man de, image jàmbali.
Ah.
Image jàmbali lépp a ngeeg man, dañ ma ko yónnee.
Ah bon?
Lu leer nañ ñi laa lay wax.
Image yi nga xamante ni.
Laa ilaaha illallah, ba ñuy duuti jàmbal. Image yëpp a ngeeg man, maa la ko wax, du ma wax Abdou lu ma xamul.
Nga lan la sol?
Waaw, j'aime mon pays je le bàyyil nga di maamu tubay. Dama yaakaar daa fàtte ay yéram bi muy dem. Solo la ko veste boo xam ne ñun ñëpp xaj na ci royal bur Kumba Ndoofeen Juuf mel na foo dégg sedd.
Kenn du góore.
Waaw, lii de la def. Lépp a ngeeg man jàmbal. Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
D'accord, mais sorte aji bi ngoone da nga koo brosse rek.
Waaw.
Waaw, noo ko jàngatee?
Waaw, sorti Aji bi man sax fee forom naa ci weewu bëy sax.
Waaw, ne dañ koy.
Ñu ne dañ koy waaj a maye.
Ah bon?
For naa ko ci weewu bëy de, ñu ne dañ koy waaj a maye.
Moom xanaa
Xam naa ne ku takk jabaru justice ak chaque jour kii wax rek ay wax. Chaque jour muy indi information, ma ne ko kenn kii wax rek mooy wax.
Ki nga xam ne moo jël comprimé fenel gan yi ci réew mi yëpp ne am naan ko. Kenn kii wax rek ay wax.
Dama jaaxal, chaque jour ñu ne aji am na am na jëkkër, Waaw, mi ngi liggéey.
Chaque jour ñu ne ajee ngi am jëkkër. Chaque jour aji va bien. Chaque jour aji nangam.
Waaw.
Aji de man de maamam heure moo ko déggee mu ne maa koy may saabu. Mu ne ma nga la ngooni ñaan naa la. Nga la ngooni ñaan naa la.
Maamu Aji Sarr.
Nga la ngooni ñaan naa la, bàyyil aji. Aji mi amul dara, ñaan naa la ko ta nga xoolee ma ko. Nga la amul dara. Moom bu bëgg heure bu bëggee saabu bu mu fóotee sax mag ko koy may. Nga la ñaan naa la bàyyi ko, ma ne ko nga la duma ko bàyyi. Ndax bi aji di lakk di réew mi, bi aj di takk di lakk réew mi, yaa ngi toog fi nga toog te waxuloo. Kon nag boo toogee ba aji lakk réew mi, kon nag bu ma ne nga la ñaan naa la ngooni. Chaque jour mu ne ma ngooni ñaan naa la, ma ne ko ngooni ñaan naa la, ma ne ko ma nit ma ñaan naa la rek. Ma ne ko tonton ñaan naa la rek, bàyyi ma rek man tamit ma def sama liggéey. Ndax ba aji di lakk réew mi da ngeen toogoon tëgg grande mousse toog di soon. Kon nag bu ma toogee bay wax sama révélation bi may gis ci Adji Sarr ak lépp lu may wax dañ ci teg seen bët.
Waaw.
Xam nga yàgg naa la wax ne la aji day génn wax, aji ku koy takk, qui va marier aji?
Ah, dégg nee nañ day am jëkkër ah.
Qui va marier aji? Waaye na ko googliser.
Bu googliser ko Aji Sarr.
Na ko Googliser ba xam ndax dana ko takk wala du ko takk. Nee naa la képp ku ne Adji Sarr nangam na ko googliser. Xam nga génnoon nañ fi.
Est-ce que nekkul vidéo bi loolu la bëgg a loolu moom la bëgg a publier.
Ne xaj la yor. Def tuddee ko ñaari kilifa.
Waaw.
Déggoon naa ñu naan xaj la yor, tuddee ko ñaari kilifa ci réew mi.
Waaw.
Tubaab bu baax, tubaab bu baax bu bëgg kii na tàpp, na ko tàppee rek def ci 2021. Na tàppe mère Sara def ci 2021 rek.
Mère Sara.
Mère Sara mii. Sara na tàppe Sara.
Ngoone aji mi mère la gis gisoo ko xanaa.
Barki yonent bi na tàppe mère Sara. Man mi ci 42 ans yi sax maa gën a fere. Man mi ci 42 at.
Waaw.
Maa ko gën a fere. Na tàppe mère Sara xool. Dafa am loo xam ne gis nga Abdou Khoudia, lu dul dëgg du yàgg. Parce que boo xoolee mbir mi depuis 2021 bu ba tey dañu àndoon ci ay lëndëm.
Waaw.
Yenn sénégalais ñu bëri ñu lëndëmal leen. Yenn sénégalais ñu bëri ñu àndoon di leen nax ndax lan? Viol.
Waaw.
Boo xam ne dañ koo jël créé ko ak ay fenu kase loo xam ne dara amu ci, ñu bëgg cee yàq bàyyi jàmbur, bëgg cee yàq jabaru jëkkëru jàmbur, bëgg cee yàq ay càmmiñu jàmbur.
Ko jël créé
Waaye nag Yàlla suñu borom atte na. Yoonu dëgg boo ci nekkee doo daw de.
Déedéet.
Ana Mame Mbaye Niang, ñu ne bëreet Sonko Jomaay jël na réew mi, mu tàll ay kii na jàngi na.
Pourtant waxoon na dina tabaski yu de.
Déggoo li ma la, tabaski doo ko mës a dégg. Ku ci mandat dara indiwul, barki Seydina Mouhamed doo wàcc ci réew mi.
Waxoon na ko de.
Ci ñi daw. Képp ku ci mandat d'arrêt, mandat dama ne indi la ci réew mi, du yow yaay doxal sa bopp ñëw indi sa bopp ci réew mi, déedéet.
Xalaatuñ ko.
Xalaatuñu ko ci àdduna. Loolu bul xalaat kenn muy ma jambal ak keneen ak keneen. Ma jambal nañ tëj ba tëj fameem, nañ tëj ñëpp famille jambal nga xool ndax ñëpp famille jambal sax nañ leen boole ñëpp tëj leen nga xool ndax dañuy ñëw.
Du tee mu ñëw.
Déedéet, du tax mu ñëw de, mandat d'arrêt rek.
Mais ngoon aji moo daan toog fii Donc ne moom dafa bëgg mu leer.
Moo koy indi ci réew mi.
Abdou Nguer booy xool plateau yu bari dañ da daan wax nañ ko àtte. Donc jamono ji dossier yi tijji nañ ko. Comme moom lu ñuy xaar pour mu ñëw aji.
Kan?
Adji Sarr.
Adji Sarr danañ ko jëli te dina ñëw. Li man maa la ko wax. Te balaa jëli bi di taxaw nee naa la aji dina def conférence de presse. Wax naa la ko bu yàgg, du benn du ñaar.
Mais loolu moom bëgg na ko def.
Aji dana def live boo xam ne day jàkkaarloog sénégalais yi, ay millions de personnes nekk ci live bi, muy taf ak liveur boo xam ne àdduna yëpp a koy seetaan.
Mais dañ ko téye.
Barki Seydina Mouhamed, aji def révélation yëpp wax.
La ilaha. Nu mu
Jooy ne sénégalais yi bal leen ma àq. Billaahi wallaahi bu amulee ma dagg sama kurus mille per man chiffre 3 maay wax.
Mais daa am benn maire bu ko téye ne ko bul wax.
Waaw, dafa am ku ko téye.
Waaw.
Te ki ko téye boo ko xoolee, kooku bu ko njëkkoon xam du dugg ci lii.
Waaw.
Jigéen ji ko téye su ko njëkkoon a xam moom aji du dugg ci lii.
Waaw. Mais ñeneen ñi loolu metti na leen parce que dañu naan dañ ko war a bàyyi mu wax, dañ ko war a bàyyi, waruñu ko dëj fenn.
Waaw, la moo tax mu metti leen? Déedéet, kooku moo ko téye mu bañ a wax. Mais ñeneen ñi dañ koo bëgg muy génn de acharné wu ci kaw Ousmane Sonko di gën a dëggal boppam. Te pourtant ñoom ñëpp keneen ka ndaw su manqué xaw ma nan manqué la tudd sax.
Kan ci?
Ñoom ñëpp a ngi téye seeni doom.
Waaw.
Ku ne yaa ngi jël say doom uuf ko. Tey jii xalaatoo tey nga dem def nii Adji Sarr def lu bon lii nga jël tey ñu toog di wax ay waxu viol, ay tëddee, ay sodomisé. Waxal wax ju ñaaw jooju nga xool yow xale ñu ne sodomisé ma la ku lay takk.
Waaw.
Yoo xam nga luy sodomisé, sëyee la ginnaaw. Nga mën a taxaw ñàkkee kersa sa bopp ne sëyee nañ ma ginnaaw. Ay wax yu ñaaw yoo xam ne da nga ko doon teg ci kaw kilifa. Nga salteel sa bopp, salteel sa der ba Abdou Khoudia xam nga ne internet bi netul. Fii ba 104 dimanche ba xam nga ne heure boo tàppee mère Sara mu ndi la ko.
Déedéet.
Internet bi netul de.
Mère Sara mun na maa rey.
Lépp billaahi wallaahi internet bi netul, ku yaakaar na net na waxoo dëgg. Billaahi wallaahi ba 104 dimanche. Heure boo ko tàppee di nga gis. Aji dafa toll foo xam dafa war a wax.
Ah,
Na génn mu live Wax ak askan bi, wax ak Sénégalais yi, wax dil bi nga xam ne dañ koo teg 2021 yi, bi nga xam ne moom la ñu booleeg feebaru lobby yi, bi nga xam ne moom la ñu booleeg 2021 feebaru lobby yi, boole ko Ousmane Sonko. Damay wax naan tous les 100 ans y a un phénomène.
Y a un phénomène.
Ousmane Sonko, c'est le phénomène du 21e siècle. Tubaarkàlla macha Allah. Ak man mii, tubaarkàlla, voyant du 21e siècle.